Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, di am mbégte jàkkaarloog yéen. Bienvenue dans votre émission Waxtaanee ko. Waxtaanee ko nag, suñ ko waxee, mu nekk émission boo xam ne lépp loo xam ne dañ ko war a waxtaanee, waaye tamit génnee li nga xam ne mooy stress su Sénégalais yi. Rawatina nag dañoo jël kaan foofu ne nii moom dëkk bi jàmm la laaj. Tey nag dama dalal benn ndaanaan ci fecc, mu nekk xale waaye tamit pétri de talent, mën li muy def, gëm ko aussi, mu nekk Amba Gueye. Mon frère Amba Gueye, maa ngi lay ziar.
Nuyu naa la, Paco.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ci loolu.
Waaw, mbaale nga nuyoog ami internet Dakar Live TV yi day seetaan.
Waaw Paco, man maa ngi nuyu ñëpp. Rawatina samay famille. Di nuyu sama ñoom yaay, ñoom Binel. Ah, di nuyu ñoom Buudi, di nuyu ñëpp. Rawatina banlieue bi nga xamante ne man fa laa dëkk. Di nuyu waa Caaroy fi ma débuté, di nuyu Paate Mbaay. Maa ngi nuyu tamit Aziz Dabala sama xarit, di nuyu tamit waa Géejawaay. Di nuyu waa Achekna, di nuyu waa Gàddaay bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Amba Gueye, maa ngi koy wax léegi sama njëlbéen wax, xale nga nekk ci li nga xam ne mooy milieu showbiz, doon fecckat. Lan moo la booleeg fecc? Da nga fekk say mag di fecc, wala say nijaay, wala say yumpaañ, wala da nga ko bëgg rek def ko?
Waaw, man ci famille bu ma juddoo, man gawlo laa. Man sëtu Daaya Gawlo laa. Man suñu kër ñëpp dañuy way. Man aar foruma ko. Dama koo nàmp. Xam nga loo doon dafay dëgër te loo for dafay wadd. Man Yàlla dogal na ni aar man foruma ko, dama ko doon sama maam. Muy maam Daaya. Tamit ku ne xam ne sama yaay waykat la, muy Binel Gawlo. Waykat la, ndaanaan bu mag ci tukulóor yi. Mu nekk loo xamante ni nag Deret la quoi.
Deret.
Waaw, du noonu loo xamante ni dama ko làmbaatu wala dama ko for, deret la boo xamante ni dafa nekk ci man. Waaw.
Oui, mais deret la, mais après da nga am ñoo doon àndal di fecc, rawatina ni ngay feccee, parce que tamit souvent dañ lay gars yi sax dañ lay sànni xel loolu naan Baara Mbaye yaa ko moom, amul kenn koo xam ne ni nga koy feccee mën nga ko quoi.
Waaw, loolu moom c'est déjà noté. Ku ne xam na ni Baara Mbaye man maa ko moom. Loolu moom man dama koy sax xam. Xam nga nga mën dara ba xam ko. Du da ngay ndamu, du dara. Mais ku ne xam na ni yow man ëttum géew Baara Mbaye du ma ko bokk ak kenn. Ci sama génération. Tubaarkaal am na ñoo xamante ne tey jii ñu ngi fi fecc Baara Mbaye, ñu leen di tudd maa ko moom, la ñuy fecc lépp maa ko moom.
Si say morom fecckat.
Si samay morom fecckat, am na fecckat boo xam ñu ngi koy tudd, ñu ngi koy tudd fu ne, di ko tudd, di ko Mais moom xam na.
Kan? Góor la wala jigéen?
Ah, xam na daal.
Moom Baara Mbaye bi muy fecc yaa ko jàngal quoi.
Non, jàngalu ma ko sax, mais day jël samay yëf bopp di ko utiliser. Ba tey ji dégg nañ ko ci, mais dama koy ñaanal Yàlla mu gën a yokku.
Waaw, mais c'est ça, loolu la ñuy ñaan.
Waaw, loolu na gën a yokku rek. Nañuy ñëw si jël si man ka xam-xam baa ngi fi daal. Man guy laa.
Mais est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp comme ni ci ñeneen ñi di gisee seen bopp?
Waaw, maa ngi sant Yàlla moom, wax dëgg Yàlla. Parce que répétition sax laa jóge nii. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey. Maa ngi li ma ci nga xamante ne mooy sama wërsëg, maa ngi koy lekk.
Waaw, c'est ça.
Waaw, bañ a yàkkamti rek.
Mais fecc cachet bi, est-ce que am na xaalis cachet bi ay?
Non, instant bi moom boo bëggee dégg dëgg cachet feccum Sénégal, cachet bi. Ñi nga xamante ne tey jii dañuy comédie ci TikTok bi. Ñoom wàññi nañ ko. Boo bëggee dégg dëgg.
Ah, kon
Parce que sénégalais yi léegi dañuy jaawale comédiens yi.
Voilà, ok.
Sénégalais yi léegi dañuy jaawale comédiens yi ak fecckat yi. Dafa am ay fecckat professionnel, am ñoo xam ay comédien la, ñoom ci TikTok bi la ñuy nekk, duñu ay fecckat.
Ouais, je vois, comprendre na.
Comprendre nga. Ñoom ci TikTok bi la ñuy nekk, xam nga yaa ma gën a xam. Mais ñi nga xam te ne ay professionnel la, ñi nga xam te ne lu baax lañ bëgg, ñoo ngi bëgg lu baax ba tey. Comme genre ñoom Kumba Gawlo.
Waay ñooñu.
Waaw, man Aziz moom yëpp ci Kumba Gawlo, Kumba Gawlo may liggéey ak moom. Comme Kumba Gawlo, maa ngi liggéey Kumba Gawlo, di liggéey ak Pama Dieng.
Ok, mais ba tey yéen yaa ngi liggéey Kumba Gawlo.
Waaw, ba tey maa ngi liggéey Kumba Gawlo, li mu def pause rek. Maa ngi doon liggéey Kumba Gawlo, di liggéey ak Pama Dieng.
Pama Dieng.
Waaw.
Waay, voilà, mais ci fecc mi, am nga avant ngay ànd ak ñooñu, am nga ay fecckat yoo doon àndal voilà?
Waaw, man ci Paate laa dooree, Paate Mbaye Thiaroye.
Paate Mbaye, waaw.
Ci moom laa jàngee aar. Ba ma jàngee ci Paate aar, jóge fa dem Saalu Pa Moussa. Def fa 5 ans, ma bàyyi Pa Moussa, ma bàyyi Saalu Pa Moussa, dem Mbaaco.
Mbaaco Ndiaye.
Mbaaco Ndiaye, waaw, sama jigéen, sama xarit, maa ngi ko nuyuwaal de passage.
Ok.
Waaw, ma dem ci Mbaaco. Après Mbaaco, après Mbaaco daal.
Mu dem nga dem.
Waaw, ñu mu dem.
Mais attends, man parce que am na benn jour maa ngi dégg genre information boobu noonu, yow da nga ko mosoon a tuddee doom. Non, doom sax boo ko tuddee ba pare amatul luñ ciy effacé, da nga ko tuddee doom.
Mbaaco tudde naa ko doom.
Maa ngi jégalu naa da nga ko mos a tuddee doom, maa ngi jégalu am internet, da nga ko mos a tuddee, da nga ko tuddee doom du?
Waaw, Mbaaco tuddee naa ko doom, waaw. Mbaaco tuddee naa ko doom. Instant yi dugg na ci 7 ans ba du waaj a dugg 8 ans, waaw.
Mais moom elle est au courant que ne tuddee nga ko doom?
Mbaaco, waaw, tuddee naa ko doom vraiment. Jour bu ma ko tuddee doom, parce que dama am doom. Ma tudd acc après un mois. Ma doog a ngénte.
Mu jox la enveloppe pour nga ngénte.
Non, tudd bi ñëw bu ma tuddee, jour bu ma tuddee tudd biir nekk ñëw na indil turandoom lu ne.
Mais jour ngénte li moom, xam nga dëgg la ñuy wax. Parce que sénégalais yi moom du mënuñu leen nax.
Mais tudd biir néeg.
Parce que siiw na ba pare, nañ ko wax te dee. Tudd bi nag, ngénte li nag ñëwul. Ngénte li dafa tombé nag benn mbër di bëre. Benn mbër bu nekk stade di bëre boo xam te ne nag moom du mbër da doon bëggante ak mbër boobu, mu dem stade, ñëwul.
Deet, taxawal. Yow bi ngay tudd sa doom ji, dafa amoon mbër bu doon bëre stade, mu bëgganteeg mbër bi, moo tax moom ñëwul.
Ñëwul.
Mbër moomu ban mbër la?
Ah, mbër boobu de Pikine la dëkk moom.
Pikine la dëkk.
Ma tudd turu mbër bi moom, waaw.
Mais mbër mi moo taxoon moom mënul ñëw ci xew bi.
Looloo taxoon
Waaw, mais bëgg da koy faj noonu la kon. Mais est-ce que mu ngi nemmeeku Thomas? Xam nga Thomas dafa neex tamit.
Non, man Mbathio, man Mbathio bi ma koy tuddee doom, kóllëre ak lim ma wonoon moo taxoon ma tuddee woon ko doom. Nekkul woon intérêt. Dañoo ànd ànd bu rafet ma ak Mbathio. Mbathio bi may ànd ak moom amul dara, kenn xamu ko, muy doog a jógee Koungheul. Ma ñëw di ci jàpp, mu nekk kon ku baax, ku yewee noonu, ku mënoon kaf, mënoon ree, wonoon ma loolu. Moo tax ma doon ànd ak moom, tuddee woon ko doom.
Léegi ku yeewoo noonu, ku baaxoon, léegi baaxutul.
Ah, Mbathio su ma ko woowee du ma jël di.
Ah, mais ex tamit.
Mbathio ba ma ko tuddee doom, keroog ba mu ñëwee sama tudd laa ko gëj a gis di.
Mais est-ce que dem nga laaj ko lan laa la def?
Mais Mbathio, semaine passée rek woo naa ko tur anniversaire turandoom pour mu defal ko vidéo, jëlu ma di vidéo laa ko
Te yow yëgoo fenn foo defee Mbathio lu bon?
Non, Mbathio peut-être succès bi, xam nga tamit peut-être amatul jot succès bi. Xam nga succès tamit day yóbbu nit foo xam te ni yow yeggoo.
Dëkk bi gaa am nañu succès nii. Ah, mais est-ce que bi muy nekk tamit ci ay tolof tolof yenn saa yi, yaa ngi ko doon nemmeeku?
Man Mbathio, man tuddee doom bi ma ko tuddee doom, maa ci gën a sonn. Man lu ne laay dégg ci banc yi, sama doom rek lu ne lay dégg.
Ba tey nii?
Ba léegi.
Luñ koy wax?
Lu ne, ba ci photo Mbathio yi sama dégg naa ci lu ne, xeex naa ci ba sonn.
Pour xeexal ko quoi.
Waaw.
Ok.
Photo Mbathio yi man xeex naa ci ba sonn. Ah, ba ci coowam bi mujj nii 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 rek. Sa doom day dem école, da ngay ñëw, sa doom di la kalaame naa la: "Papa, kii nee na ma nii, kii nee na ma na."
Mais moom lu su yoonam, xale xale.
Mais sénégalais ñoo war a xam ne moom yoonam newu ci. Mais xam nga moom tamit peut-être turandoom la ñuy jël place turandoom teg ko fa, xam nga africain rek.
Mais di nga jéem a def ay jéego déggante ak Mbathio na ko sa toomaa nii wala lenn xanaa?
Non, vraiment Mbathio moom kay sagam jeex na, jeex na, na dem ma dem.
Xanaa da ngay effacer turu doom ji kon.
Waaw, jar na ko, bu ko jaree rek ñu def ko.
Mais jàmm jàmm, xam nga tey Sénégal lenn la ñuy xaw a ko bañ a comprendre mu nit yenn saa yi day juum wala tamit du am jot, mais woowaat ko wala nga sol sa daal dem këram, nga ne ko: "Ah, sa ma sœur, lan moo xew? Mënuma laa jot, lan moo xew? Maa ngi la tuddee doom, mais non seulement man dama la bëgg." Yow ni ngay waxee nii da nga bëgg Mbathio, da nga ko jàppee comme sa sœur.
Non, man Mbathio dama ko bëgg.
Waaw, demal nga xoolaat.
Su ma déggee ci moom dara sax daf may métti, mais nag xam nga nit kenn du ko topp.
Mais yow Problème yi am la rek. Détail.
Kii amitié kenn du ko forcer.
Waaw, loolu c'est vrai.
Paco, te nit kenn du ko topp ba mu sës. Mbathio Mbathio la. Mbathio xam na kuy am. Mbathio daful dina jàpp.
Am xam na kuy Mbathio tamit.
Am xam na kuy Mbathio, xamante nañ.
Waaw.
Bëri la nit ñi di ngawti ngawte, man xam naa ko, téye ko sama loxo bi, mais du ma man nekk ma wax kat.
Non, mais nit da nga war a am bàmmeelu biir.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag moom Mbathio moom sagam moom kóllëre gi ñu sekkoon ak nu mu rafetee woon. Moom xoolul ni man tuddee naa ko doom ak leneen ak leneen leneen, ànd naa ak moom feneen ak feneen. Xeex naa ndax moom, xuloo naa ndax moom, lépp ndax moom. Tey moom moo mën a toog, su ma ko wooyee du jël. Nawloowu ma. Man tam ku ma nawloowu du ma la nawloo, nawloowu ma, nawloowu ma ko.
Léegi da ngay def yu maam yi njëkkee, nga bind bataaxal yi yóbbul ko.
Non, bataaxal ak yooyu yëpp ci en tout cas Mbathio daal yow, entre parenthèse nañ pousse wax Mbathio teg ne, parce que xam nga la moo tax nañ wax ci aar bi, wax sama projet, wax si ma nekk, mais Mbathio moom tegal ne.
benn entre parenthèse Wax nañ ci, mais fecc mi yaa ngi waajal aussi def loo xam ne di nga ko génnee pour Sénégalais yi laataa may dem ci beneen question, parce que question boobu tamit actualité la.
Yow loolu xam nga ci dara, xam nga ne yow maa ngi waajal lu garaaw, surprise la. Waaw.
Mais
dégg nga ko déjà. Waaw, kon jeex na.
Yaa ngi waajal lu rëy te incha Allah dinañ la si accompagner.
Waaw, incha Allah.
Mais dafa am loo xam ne aussi defoon na fi coow ci avant Coupe d'Afrique beeg ci après Coupe d'Afrique, ba tey sax nit ñaa ngi koy waxtaanee. Benn vidéo bu doon circuler, ñu baal ma ci terme bi, ñu mën nañ ko tuddee vidéo Signe Marie Ngagne, maanaam vidéo porno comme ni ko gars yi di waxee. Ñu la ci doon dàkkantal naan am bëggëj la fecckat bi, nga baal ma, parce que waruma wax vidéo di ci teg sa tur.
Non, lu baax.
Mais mbir mi nag nekk loo xam ne il faut ñu leeral ko, ñëpp naan yow la du yow. Yow waxoon nga nag doo génn, mais ma ne la génnal nga leeral loolu, ñëwaat si ak lu tax ñu jiiñ la loolu am.
Waaw, yaa ngi may laaj lu garaaw.
Maa ngi jégalu, c'est un peu compliqué, mais tontu ma rek.
Laal nga ma fu mu metti nag. Parce que Foofu nga ma laal noonu ak loolu nga ma laaj noonu, vraiment tolloon naa ci guddi yu metti.
Maa ngi jégalu.
Nekkoon naa ci fu metti foo xamante ni ne yaakaaroon naa ni àddina ñëpp sama xarit lañ, man si li ma jàppoon.
Avant ci affaire bi di la dal, parce que yàgg na, mais ba tey nit ñaa ngi ciy wax.
Waaw, mais si distance boobu loolu dalee ma, nit ñi jaawale du man.
Jaawale kay dafa xew léegi de.
Nit ñi jaawale vidéo jàmbur, jël ko def ci sama kii ne man la.
Mu nekk lu ma métti, loo xamante ni ne métti na ma trop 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 sama biir xol, parce que dama am doom.
Te day xool, day seetaan.
Te sama doom day xool ci man, te sama doom mu ngi dem école.
Te sa nawla la way.
Te sama nawle la. Wax ci sama téléphone di toj, ma dem cybercriminalité. Fuite bi sax fa la leeree. Cybercriminalité laa mujjee dem. Ouzin Keita la moo am ku ma boole cybercriminalité, ma dem cybercriminalité. Bi ma demee cybercriminalité.
Ñu ngi jégalu juste rek, dañoo bëgg mu leer, mais aussi buñ la tuumalee, dindi tuuma ci jaamu Yàlla bokk. C'est un peu compliqué, mais bon, c'est la vie. Ah, fii Sénégal la ñu ne, yenn saa yi nit ñi tuumal la, rawatina milieu showbiz, mais xam fooy teg sa tànk, xam nooy def. Mon frère, allez-y, garaawul, fompal fompal rango ñi. Foog naa yor naa, yoroon naa mouchoir, je crois, mais bon, daa mel ni maa ngi ko bàyyi si oto ba nag de, ci Yàlla. Mais am ñu eggali mën a tàggatoo. C'est un peu compliqué, métti na, mais xam nañ, ñun ñëpp xam nañ li ci tuumal doomi aadama, parce que tamit il faut que ñu moytu di wax wala di juger nit ki te xamuluñ ko. Diw lii la, diw lala la, diw day def lii, diw dafa nekkoon fii, wala jël doomu jàmbur, modifier ay photo, dem xam nga def Photoshop, dugal nit ki ci internet bi. Ñi nga xam ne dañoo bërët lu tàkk ñu wax, ñooñu wax loo xam ne yëgu xamuñ ñu mu demee, c'est un peu compliqué. Mais góor Yàlla, tuuma moom fii lañ ko fekk quoi.
Waaw, loolu dëgg la, tuuma fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi.
Eggalil après tàggatoo.
Mais dafa nekk loo xam te ne daf maa metti. Ma am si ay nit yoo xam te ne nag dañ ma cee soutenir trop trop trop. Vraiment. Ku ci mel ni Ouzin Keita, maa ngi ko ciy gërëm parce que taxaw na ci lépp lu mu mën.
Kan, Ouzin?
Ba mu déggee affaire bi.
Non, nit la.
Adamo la njëkk a woo. Ne ko bu dee dañ la am ay vidéo ñu la envoyé ko tudd am ba jël, bul ko publier.
Adamo rek, Yàlla bu mu am samay vidéo.
Te Adamo xam nga ku mu war a génnee sa vidéo ci digg dëkk.
Oui, bari Adamo, Yàlla bu mu samay
Parce que man appel Adamo rek mun na maa rey. Di nuyu sama xarit yi nga xamante ni.
Mais c'est la vie.
Ñoo ngi ma doon woo guddeeg bëccëg, suba ngoon, ko ci mel Ousmane Cissé borom France. Du nuyu Pam Medina borom États-Unis, ñoom Khalifa ñaa, ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Ah. Du nuyu Vieux borom Danemark, ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla teral, parce que tamit bu ma amee problème yi, ñoom gis naa leen ñu taxaw ma bu baax. Bëgguñu sax ma stressé wu, chaque instant ñoo ngi woote, chaque instant ñoo ngi may laaj ba yaa ngi lekk, bul faale lii, bul def lii, xam nañu du yow. Loolu rek dafa neex. Te nuyu tam sama famille. Ñu nekk ñi ma xam.
Accompagner la quoi.
Nekk ñu ma gëm. Ñu xam fu ma teg sama tànk, ñu xam seen doom. Lan moo neex mooy sa doom nga ay nit xam seen doom, te sama famille dañ maa xam. Waaw.
Merci. Am lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy fecc mi daal na ko gars yi tegaat fu mu nekkoon. Bu ko kenn yàq.
Daa bëri fecc kat trop.
Waaw, mais bu ko kenn yàq.
Nekk fii di lëmbal rek.
Waaw, fecckat yaa ngi fi di fecc ba tey, bu ko kenn yàq. Waaw, loolu daal lay tàggatoo.
Waaw, ñu ngi lay sant.
Bientôt ñu xaar ma, maa ngi ñëw ak lu bees tàkk.
Ñu ngi lay sant di la Tey moom dama naa dañ lay sant di la bëggee, du ma ne ñu ngi lay sant di la bëggee, mais di sant di bëggee comme.
Te du ma defantu, man damay def. Daa dañ ko bëggee ba mu fuur rek. Ñu tas ko, tasaare ko.
Kon mi ngi noonu, ami internet Dakar Live TV, ah, tey am bëggee laa fi dalaloon, mu nekk fecckat ñu ràññee ko bu baax fii ci askan sunu gaal, waaye tamit mënoon dindi yenn tuuma yi nga xam ne jot nañ ko teg ci kaw ndoddam. Sénégal nag moo demee nii, boo fi nekkee force ñu tuumal la, waaye bu ñu la tuumalee aussi tamit génn rek setal sa der. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen.